حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, mbokki jullit yi, ñoo ngi fàttali sunu bopp, di leen fàttali ndénkaaneel Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala, loolu yi mu dénkoon ñañu jiitu woon te dénkuñu ko, muy ragal ko moom Boroom bi tabaraka wa taala ci jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, waxtu wii ñu toll mu di njeexentalu at mii ñu nekk, waxtu la woo xam ne day kuy xool li xew ci àdduna bi da nga yëg ne am na benn communauté boo xam ne nee na ñooy dañoo topp yonente Yàlla Isa alayhi salaam, dañu ko gëm, dañoo wommatu ñeel yonente boobu di Isa alayhi salaam. Ba tax na man ngaa wax ne àdduna bépp ñi ngi fuglu di bàyyi xel ay feet yoo xam ne mi ngi sunu kanam, 24 décembre, 25, 31 décembre, yoo xam ne nee nañ dañ cay fàttaliku juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam boobu yi di Isa alayhi salaam. Waaye nee nañ tamit dañ cay fàttaliku at mu bees moom yi di ko ca dundal. Mu di ay feet yoo xam ne ku xool bu baax da nga xam ne jullit ñu bëree bëree bëri waru nañ ca ba tàbbi ca, ba di ca doxe noo xam ne wuute ne lool ak pas-pas bi ñu waroon a am ci yonente bu tedd boobu di Isa alayhi salaam. Loolu moo tax mu laaj bu baax jaam bi delluwaat ci boppam, xoolaat ana man ban pas-pas laa war a am ci jaamu bi Yàlla boobu di Isa alayhi salaam. Mbokki jullit yi, loolu day buñ koy wax, la ca jiitu mooy nga yëg ne yow jaam bi, li ma war sama digganteeg Isa alayhi salaam en tant que ab jullit mooy ma gëm ne jaamu bi Yàlla la, ndawul Yàlla la, loo xam ne Yàllaa ko yónni woon. Mooy jaam bi nga xam ne ci kàddug Yàlla la sosoo, mu di kun gu mu jaareel ci malaaka, waaye tamit Yàlla moo bind jaam boobu, bind ak ruuxam. Loolu Borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci Alquran, nee ne yéen ñi nga xam ne yéenay ahlul kitaab yi, bu leen ëppal ci seen diine ji, bu leen ci teengal, bu leen waxal Yàlla lu dul ak dëgg. Na ngeen xam ne Isa day du dara lu may ab jaamu bi Yàlla boo xam ne ndawul Yàlla la woon, waaye mooy kàddug Yàlla goo xam ne ca la sosoo, mu di kun, waaye tamit Yàlla moo bind ak ruuxam. Yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala Allahi illa alxaq, innama almasixu Isa bnu Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minhu. Ñaareelu pas-pas bi nga xam ne nit ki war na koo am ci jaamu bi Yàlla boobi di Isa alayhi salaam mooy mu yëg ne fas ne moom day jaam la boo xam ne Yàlla da koo bind te jaarale ko ci way juru góor. Maanaa yaay la am waaye amul baay, yaay la am waaye amul baay. Noonu nga xam ne noonu la Yàlla binde woon Aadama ci ñàkk goo xam ne ñàkk na ko ndey ak baay, bind ko ci ban, moom it Yàlla da koo soob mu bind ko wutal ko yaay te amul baay. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Aadama xalaqahu min turabin thumma qaala lahu kun fa yakun. Ñetteelu pas-pas bi mooy yow jullit bi da ngaa war a jàpp ne yonente bi Yàlla boobu di Isa day kenn la ci ñi nga xam ne yonente yi gën a màgg la bokk, ñi ñu wooye ulul azmi, ñi gën a rëy garaat, gën a xejj fa seen borom la bokk. Juróomi yonente yooyu yi nga xam ne Alquran daf leen di tudd, muy yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, yonente Yàlla Nuux, yonente Yàlla Ibrahim, yonente Yàlla Muusa, yonente Yàlla Isa alayhi salaam. Borom bi nee na: wa id axadna min annabiina misaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa bni Maryam wa axadna minhum misaaqan galida, wa axadna minhum misaaqan galida.
Kon jaam la boo xam ne bu xejj la fa borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci li nga war a fas yow jullit bi sa digganteeg yonente Yàlla Isa alayhi salaam, mooy nga yëg ne ab jaam la boo xam ne taqiwul dara, laalewul dara ci nguuru sunu borom tabaraka wa taala, ban di ko wéetal wala ñu di ko jaamu, comme ni ko ñoo ñii may wax nga xam ne dañoo wax ne dañoo topp yonente Yàlla Isa di defee. Nga xam ne seen feet yépp boo ko xoolee la nekk ca biir mooy wane ne Isa kat Yàlla la, wala doomi Yàlla la, wala sax kenn la ci Yàlla yi. Te loolu dëgg-dëgg dàqonte rek li nga xam ne moom la ñu Alquranul Karim saxalal. Borom bi waxoon na bu yàgg ne in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu masalan li bani Israil. Du dara lu may ab jaam boo xam ne naam Yàllaa ko tànn, xéewale ko, jox ko nubuwa, def ko it mu nekk misaal, nekk waaruwaay ci waa banu Israil. Loolu jaam bi daf koo war a gëm, daf koo war a fas. Bokk na ci pas-pas boobu mu war a am ci digganteem ak yonent Yàlla Isa, mooy mu yëg ne jaam la bu Yàlla teral boo xam ne jaaral na ci moom ay kiimtaan yu bëree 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 bëri, yu rëy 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 nag, lu mel ne fekk ku faatu mu man koo dundal ci nammeelug Yàlla, wéral koo xam ne dafa amee baras, wéral koo xam ne it dafa judd te munta wax, mu fexe ba mu wax ci ndigalul Yàlla. Waaye itam nekk koo xam ne mën naa jëlu ban defar ca forme picc, ëf ca ruu mu naaw. Loolu lépp Alquranul Karim saxalal nañu ko. Loolu di ay kéemtaan yoo xam ne yu takkoo takku la, yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala saxalal na ko. Bokk na ci it mooy juddu rek doonum liir di wax, di wax wax joo xam ne sakkan na lool de, bariwut, du ñaari baat. Moo doon wax ne inni Abdullah aateeni alkitaaba wa jacalani nabia wa jacalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bilsalati walzakati ma dumtu xayya wa barran biwalidati wa lam yajcalni jabbaran shaqiya wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ubxasu xayya. Ak la fa borom bi tabaraka wa taala jaarale waat: zalika Isa bnu Maryama qawlu alxaqi alladi fi yamtarun. Ma kaana lillahi an yattaxida min waladin subhanahu ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun wa anna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hada siratun mustaqim. Loolu kimtaan la gu réeree goo xam ne borom bi subhanahu wa taala saxalal na ko. Juróom-benneelu pas-pas bi nga xam ne nit ki war na koo jàpp it gëm ko, mooy mu jàpp ne jaam la boo xam ne bu teel a bàyyi xel yonente bi alayhi salaatu wasalaam la, ba annoncé ko aw nitam, waaye it xamal leen ne dana ñëw ci sama ginnaaw te aw turam moo di Ahmad. Ñu ngi koy jàng ci Alquran: wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu Ahmad. Bokk na ci yooyu it nga xam ne nit ki da koo war a gëm te fas ko, mooy mu gëm la jaam la boo xam ne amul ci digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam benn yonente bu fi jaar min baadi yasmuhu Ahmad. Mu gëm ne it Isa alayhi salaam lam yuslab wa lam yuqtal, kenn salbu ko, daaj ñu ko ci ay garab, daaj ñu ko ci ab miir, kenn reyu ko, bal rafaahu Allah, Yàlla daf koo yëkkati ilayhi, mu jëm fa asamaan. Ngir lan? Ngir muccal ko ci ñi nga xam ne ñooy loxol noonu yooyu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ak ñi nga xam ne ñooy nasaara yi bëggoon a saxalal lool na leen seen wax ji ngeen di wax ne dañoo rey Isa day, da ngeen rey Isa, moom yi wérut. Wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu, nee na reyuñu ko te salbuwuñ ko, walakin shubbiha lahum, dañu leen a wuutalal jëmm joo xam ne daa nuroog lool Isa, ñu daaj ko, salbu ko, rey ko, jàpp ne moom lañ rey. Def ñaari bàkkaar: rey nan bakkan boo xam ne waruñu ko woon rey, waaye te amoon nañ yéene ci rey ab yonente. Wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Moo tax borom bi muy jeexal mu ne bal rafaahu Allahu ilayhi, Yàlla moo ko yëkkati jëme ko ci asamaan. Wa kaana Allahu azizan xakima. Bokk na ci pas-pas yooyu yi nga xam ne nit ki war na koo bàyyi xel ci digganteem ak yonent Yàlla Isa, mooy mu gëm ne jaam la boo xam ne ba fii ñuy wax ak yéen sunu borom tabaraka wa taala faatagu ko, dina wàcc ci mujj jamono atte, di atte xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye di leen atte ci sariya yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee. Bu ñëwee, mbaam mi nga xam ne mooy mbaam yi ñu doon jëfandikoo da koy rey, dammate kurwaay yi ñu doon jaamu, sippi li nga xam ne moom mooy impôt yi ñu doon joxe, waaye itam fayu ci ki nga xam ne moom mooy masiixu dalala, muy masiixu dajjal, dina ko rey. Su ko defee nag atte fi ak maandu ba ak maandu daj kapp, ba mu soob sunu borom tabaraka wa taala mu faat ko fii ci kaw suuf, ñu suul ko fii ci kaw suuf, bu ëllëgee mu dekki comme ni ñëpp di dekkee. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra.
Mbokk jullit, lii mooy pas-pasu ab jullit boo xam ne ak njullitam wér na ci yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Képp koo xam ne daa wuuteeg pas-pas bii ñu wax, na ko wóor ne ma ngay ŋaayoo, ma ngay wuuteeg Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ma ngay topp yoon woo xam ne waroon na lool ak yoonu ñi gëm Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ma ngay topp yoon woo xam ne waroon na lool ak yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye waroon na lool tamit ak yoon wi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala rëdd tëral ko. Mbokki jullit yi, su fekkente ne lii moo war a nekk pas-pasu jullit ci jaam bu màgg boobu di Isa alayhi salaam, jaam boobu nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf ko teral, moo ndax dana jaadu kon dina yellu jullit bi bu tollee ci fan yii ñu toll muy ànd ak ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo topp yonent Yàlla Isa ca toppuñu ko sax nag, dañuy fàttaliku juddoom te fàttaliku wuñ ko sax nag, di ca dundal ay pas-pas yoo xam ne yu doya doy waar la, yoo xam ne lépp boo ko dàqee ca la muy dellu mooy jàpp ne Isa Yàlla la, wala dafa am cër boo xam ne cërub Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la. Te lu bëree bëri ci jullit nag ñu ngi ciy tàbbi di ci ànd ak ñoom. Mu jaadu lool nit ki bàyyi xel na loolu du pas-pas ab jullit. Pas-pas ab jullit mooy lii ñu doon wax. Loolu ab jullit waru koo def ngir ay yëf. Ba ca jiitu mooy su fekkente ne yow jullit bi da ngaa jug ne da ngay feetu, di ca ndokkeelante ak ñoom, di leen yónnee ay cadeau, di ca dundandoo ak ñoom, di ca jëmmal la ñuy jëmmal, yaa ngi roy ak di toppandoo koo xam ne yaa ko gën fopp, yaa ngi saxal na lii ma yor li koy yor moo ko gën. Te loolu du doxalin ab jullit. Ñaareel ba li tax loolu nekk loo xam ne lu ñàkk yellu la, lu jaaduwut la, mooy waxtu woo koy def di ànd ak ñoom ca loola, yaa ngay bëral, yaa ngay bëril seen mbooloo, yaa ngi leen di dimbale, yaa ngi dundal seen caaxaan yéen nekk. Ñetteel ba it mooy waxtu woo koy def di ànd ak ñoom ca loola, mooy yaa ngi feeñal ak cofeel jëme ko ci ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu daa araam ci yow en tant que ab jullit. Bul fàtte ne borom bi subhaanahu wa taala doon na wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasula. Doo fekk mukk koo xam ne nit ñoo xam dañoo gëm Yàlla, gëm bis penc, ñuy sopp ñoo xam ne dañoo noonu Yàlla, noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum. Doonte ñooña dañ leen a jege ba nekk seen i mbokk wala seen i doom wala seen giir wala aw ashiratahum. Loolu mooy melokaanu ab jullit. Ab jullit wërta bàyyi lim nekk di fekk ñoo xam ne dañoo weddi borom bi subhaanahu wa taala, mu di leen bëgg di ànd ak ñoom ca loola. Ba tey li nga xam ne war naa tax yow jullit bi nga daw lool di ànd ak ñoom ci seen feet yooyu ak seen caaxaan yooyu, mooy waxtu woo xamee ne yaa ngi koy def, na la wóor ne yaa ngi topp koo xam ne ab yéefar la, gëmul Yàlla, yaa ngi koy wutal li nga xam ne moom mooy al izza, yaa ngi koy kawel ci kaw lislaam. Te Yàlla waxoon na bu yàgg ne walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Tedd nga moom jullit ñi rek ñoo ko moom ak Yàllaa ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey li tax nga war a daw loolu yow jullit bi en tant que koo xam ne da ngaa wax ne gëm nga lislaam, mooy waroo ànd ak ñoom seen caaxaan yooyu, mooy boo koy def yaa ngi wane ne man kat daa mel ne maa ngi feeñal ne kii nga xam ne daa juyoo ak njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kii nga xam ne ab yéefar la, moo ma jiitu ci yu rafet yi, mbir yu rafet yépp. Te fekk lislaam rek moo rafet, lislaam rek moo mat. Ba tey bokk na ci li war a tax nga moytandiku di ànd ak ñoom seen feet yooyu wala nga cay dugg te doo ko yëg, mooy waxtu woo koy def yaa ngi feeñal na da ngaa faible, da ngaa doyet yow jullit bi ci kanam ki nga xam ne dafa weddi Yàlla. Yaa ngi wàcc say principe ak i valeur yoo xam ne yu kawe la war, yoo xam ne lislaam moo la ko joxoon. Te loolu feeñ na bu baax a baax a baax ci kuy xool di settantal lu bëree bëri tey ci jullit ñi, bu feet yi amee nañ cay mel ak nañ cay taqe, te loola du melokaanu ab jullit. Ba tey yow mi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoo ñii ci seen feet yooyu, waxtu wi nga koy def yaa ngi jàmm sante, yaa ngi mudaarante ak ñoom, yaa ngi lenqante ak ñoom, yaa ngi wër li nga xam ne moom mooy seen ngërëm di ko fàgg ak seen confiance. Te loola daf leen di dolli ak kawe ak doole ci kaw lislaam ak ñoñ lislaam. Loolu du sab taxawaay yow jullit bi. Ba tey bokk na ci loolu ngir nga war koo daw, mooy waxtu boo koy def yaa ngi mabbu buum goo xam ne gu dëgër a dëgër la ci buumi ngëm Yàlla yi. Te mooy lan? Alxubb fillah wal bughdu fillah. Ab jullit bu dee bëgg daa war a bëgg ci Yàlla. Ki muy bëgg na doon ab jullit, na bëgg Yàlla mu bëgg. Waaye itam ku muy bañ da koo war a bañ te Yàlla rek tax. Ngir lan? Ngir bañ gim bañ tëraliinu sunu borom tabaraka wa taala ak lislaamam. Kon mushaarak ngay def di ànd ak ñoom ci seen feer yooyu, li muy wane mooy yaa ngi fecc ci buum goo xam ne gu dëgër la woon, muy buumu ngëm Yàlla, wal iyaasu billah. Ba tey bokk na ci loolu mooy waxtu woo xamee ne yaa ngi ànd ak ñoom seen caaxaan yooyu ak seen feet yooyu, Di ko dundandoo ak ñoom, na la wóor na yaa ngi sos loo xam ne amoo ci benn texte ci diine bu la koy la yalal. Bu fekkoonte ne sax sa mbokkum jullit moo koy def sax, yelluwul nga koy topp, rawatina koo xam ne ab yéefar la, gëmul li nga gëm, gëmul sa diine ji nga xam ne moom mooy lislaam. Bi ci mujj te muy loo xam ne it ba tey waris na ko wattandiku, mu bokk ci yi nga xam ne dana wattandiku loo jaam bi nga xam ne ab jullit la, muy ànd ak ñi nga xam ne gëmuñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ñooy dañuy dundal juddu yonente Yàlla Isa. Li tax ba ca mujj te mu war koo moytandiku mooy waxtu woo xam ne ma ngay tàbbi ci seen feet yooyu di ca àndandoo ak ñoom, di ko dundandoo ak ñoom, loola li muy tekki mooy ma ngay reconnaître, ma ngay wane ne ñii kat diine ju baax lañ yor, ñii kat caaxaan yi ñu nekk ak neen yi ñu nekk lépp a baax. Te loolu ku ne xam na ne danger la bu rëy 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 ci ab jullit, ndax borom bi subhaanahu wa taala keroog ba mu yónnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba léegi amatul jeneen diine joo xam ne ju wala bal la lu dul diine lislaam ji mu ko jox. Inna diina inda Allahi al islam wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala wërsëgal ak dëgg ba ñu xam ne lii ñooy ak dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko, waaye mu wan ñu ay caaxaan ba ñu xam ne lii mooy ay caaxaan, mu wërsëgal ñu wattandik ko. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.